Laa def sëñ bi wax ko.
Waaw, léegi demal. Yow dinaa la noq daal.
Doo ma def dara. Sëñ bi laa jëm.
Fii nga mel ni Buux ma ba pare, après ma buux la.
sëñ bi laa jëm. Déedéet, maa njëkk a buux.
Waaw, léegi man buux ma, ma départ, après yow nga ñëw taxaw. Ñëwal.
Ah, bëgg lu neex.
Waaw, tuuti rek, tuuti rek. Yeah. Day na, waaw, day na, day na, day na.
Dina dox laa foog nag moom. Petit pois ak ñebbe bi dara doxu ci, dara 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 doxu ci. Ah, nit ñi la ñu ñëw laa foog nag mooy loolu. Ah, patiente rek ba ci kanam mooy loolu ba xam. Xanaa nit ñi la ñu ñëw.
Ay suba duma woor, ginnaaw suba laay woor. Ay waay, man mi maa dëgër fit nag. Su ma ko jàppee dama koy dóor, su ma ko dóoree dinaa ko gaañ. Kon su ma ko jàppee dama koy dóor, su ma ko dóoree dinaa ko gaañ, su ma ko dóoree dinaa ko gaañ, damay woor. Nii ma jaar nii, weer wi feeñ, day feeñ, weer wi feeñ na, weer wi feeñ na, weer wi.
Tey moom, tey moom.
Mais tamit na nga ko génne fii ak koor gi. Suba dañuy woor, wax naa lu leer. Daf ma si réew ma si.
Waaw.
Dinaa ko génne.
De kii waaw nag defal na nag nu lekk nag. Ah, wax dëgg fa Yàlla nag.
Doo si def ko.
Ci rideau yi nag daa bari trop.
Loolu naaj na moo tax.
Du nelaw ba heure bi.
Ay, da ngay changé.
Góor day teel a yeewu.
Wala yéen a jaar wala.
Ñaar ñi man mënu ma leen supporter fii waay.
Ña?
Mais
Yéen a jaar waat.
Dañuy waaye.
Mais dafa ma ndékki ma dem ndax ñaar ñi xam naa ne bu ma toogee fii.
Waaw, nuyu leen ba pare.
naa Nuyu.
Jàpp ci rek, nuyu leen rek.
Jugal fi waaw.
Nuyu leen rek, am na solo, nuyu leen.
Waaw. Ñun suñu sëriñ jàngal nañu nuyoo.
Waaw, nuyu.
Pël ba nee na ma lay gor. Ah, xaw ma am naa 400 000, quatre jabar. Li may tëdd danañ ko tëdd télé, am naa télé ba ko rek. Mais maintenant pël bi du tus may.
Caa. Ay, sama thermos café bi.
Daa nag ñëw sa waay.
Looy def?
Maa ngi woon sa biir, dama doon wuy téléphone.
Ah.
Waaw.
Defal téléphone wuy sa mooy sa métier nag.
Waaw, man maa ngi si biir.
La.
War na la. Sa gémmañ gu yaatu gi di mel ne baalaar.
Ay ca changé.
Yaay yaay nag commencé ti nga.
Du fii laa la waxoon sa tuuti waaye ngay mel ni carte d'identité ba pare.
Sa bëñ yi di mel ne ko teggi nattu bëñ.
Ay ca changé.
Yow noppil laa la wax, sa bët yi ñuy jeex sa kanam yi doo noppi. Ay taalibe yi danoo amul jom, bu nu amoon jom dinañ bàyyi place bi. Yow yaay yaay du wax.
Yaa leen gën a.
Teral Sob ñëw na pour teral askanu Bambey. Yéen waa Bambey, seen coonooy soqi ginaar ak defar ginaar, Teral Sob teggil na leen ko. Yii xeeti ginaar yu set te sell, fii rek nga ko mën a amee. Ginaar yoo xam ne dañ koo defar ba pare def ko ci frigo. Ma ne ko waa Tidiane, lii lan la? Mu ne ma ba tax na am naa ay xeeti yàpp yoo xam ne tamit fii rek nga ko mën a amee. Yii xeetu jën yu mag mosuma koo gis fenn fudul Teral Sob. Daw sil gaaw, dafa nekk promo, prix dafa moins cher ci weeru koor bi ñu jëm muy Ramadaanul Mubarak. Ahlan wa sahlan, marhaban bikum. Li ci gën a neex, Teral Sob dalay jaay ba pare ndugal la. Yii xeeti këccëb fii rek nga ko mën a amee. Xeeti tamaate, xoolal ma yii xeeti arom ak xeeti jumbo. Waaye yii xeeti mu nga ca marché bu Bambey, en face pàkku ginaar yi. Foo mën a nekk mën ngaa am ci xiiwali Teral Sob yi. Am nañ ay cak-cak ak oto bu koy livré. Wooteel ci 77 570 08 55, 77 570 08 55, di nga jot Tidiane.
Fii laa toog dama toog ma fële de.
Yéen ana li mu ne yelwaanoo tey yéen?
Lan lañ la yelwaanoo?
Booy joxe lii waay.
Jox naa ko.
Eh, ana li ma yelwaan yéen ñaan ñi?
Kii lu mu la wax?
Xaale yéen ñi, il faut ma lijjanti leen yéen. Yow, ana li ma la yelwaanoo tey? Ana mu yow?
Rey nga ko de.
Eh, toogal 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 laa la. Toogal ni mu gaaw. Jugal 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 mu gaaw.
Man waxoon naa la ñoom ñoo ko jël, ñoom ñoo ko jël. Waxoon naa la ñoom ñoo ko jël.
Fi nga bokk.
Ay.
Fi nga bokk.
Ñoom ñaar la, ñoom ñaar la.
Yow lan foo dem ba gisee ne.
Moo joxe la.
The Quran
Ah mais xoolal yow moom, t'inquiète pas, t'inquiète pas, un mois ramadan bi yëpp yow laa koy may. Ah, nam naa
Dama yàkkam si kër jël bagage ñu dem.
Dama sonn trop